Coow li fa tabaarkalla bari na, ndax mbooloo mépp ko bokk, te kenn ku ne am na ci wàll. Loolu moo tax coow li bari. Waaye bu doon maag ñoom rek, bu doon maag ku teggi yoon wa rek, ci àll ba laa koy sànni. Sama yoon nekkul ci moom. Yoonu Sëriñ Tuubaa wii kenn mënu ko yàq. Liggéey Sëriñ Tuubaa bii mu fi bàyyi kenn mënu ko yàq, waxuma la ko yàqu. Ku yàqu moom jërut amul benn jërut sonn, jërut xalaat. Sànni leen, nañ ko sànni ci àll ba. Waaw, loolu rek moo ci warteef. Waaw, sànni ci sën ba rek, lu bon rek sën ba rek, lu bon moom sën ba rek.
Sama gars yi, yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku ne discours bii nii, ki nga xamante si moo di Serigne Mountakha Mbacké mi ngi ko defoon bi nga xamante si ni Aïda Diallo nee woon na moom mooy toog li nga xamante si moo di xalifa Cheikh Béthio Thioune. Ndax Cheikh Béthio Thioune bi mu génnee àdduna, ki nga xamante si moo di Aïda Diallo daf ne moom mooy xalifa Cheikh Béthio, ndax Cheikh Béthio Thioune moom la boole ak taalibe yi. Serigne Mountakha Mbacké defoon ci discours bu tàng bii nii ne lu bon ca mbalit ma rek. Dafa mel ni discours boobu noonu dafa ñëwaat tey nekkaat li nga xam si moo di actualité, ndax l'arrestation ki nga xam si moo di Ass Diakhaté. Gars yi, dama leen di tegal discours bii nii, ngeen seetaanaat ko mu jeex tàkk, ngeen di comprendre lan mooy dëgg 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 yoonu murit. Serigne Mountakha da cee defoon ay révélation yu ama ama am solo, waxoon ci ay kàddu yoo xamante si nii moom yu am solo la quoi. Maa ngi lay ñaan nag, bu fekkee c'est la première fois nga doog seetaan fi vidéo, nga abonné, partager, di like vidéo yi, c'est très important. Neen teewlu vidéo bi.
Wax bi la wax waxu lislaam, waxtu bu ne noo ngi ci, mosuñu cee noppi. Loolu lépp nag mooy nekkal sëriñ bi. Ndax sëriñ bi moom boolewul ak dara boroomam ak yonent bi nga xam ne moo ko jox ndigal mu dem ci loolu ba tudd jaamu bu Yàlla kii liggéeyal yonent bi. Sëñ bi léppam mi ngi jëm ci Yàlla ak yonent bi. Dundam gépp buñ ko gisee, buñ ko noppee gis, foofu rek la nekk. Te it sunu borom li mu bëgg ci jaamam moom rek la sëriñ bi bëgg ci taalibeem. Te lépp itam, lépp sunu borom leeral na ko, digal na ko yonent bi, Alxuraan wàcc ci moom, li war lépp te mu war a jóge ci ndigal mi ngi ci, mi ngi fi. Li war lépp ci wattandiku tere mi ngi fi. La ca des nag, la koy mottali mooy bëgg lu baax rekk te Yàlla tax, di jëf lu baax rekk te Yàlla tax, bañ lu bon rekk te Yàlla tax, daw lu bon rekk te Yàlla tax. Loolu mi ngi fi 1441 du loolu la mu seesu la noppi. Waxuma la nag li nga xam ne moom mu ngi ci téere yi, lépp ngi ci téere yi. Te it ñi nga xam ne ñoo fi nekkal, ñoo wutu yonent yi, te sëriñ bi kenn jiituwu ko ca, wax na musta noppi.
Ngir bëgg a gindi nit ñi, gindi nit ñi seen borom, wommat leen jëmale seen borom. Bind na it ba fi. Loolu lu ñuy laajte nekku ci. Li ci des nag, gannaaw dogalu sa borom, moo xam la muy dogal, yoonu kenn nekku ci, moo xam li war a def, moo xam na mu koy defee, moo xam li tax mu di ko def. Loolu lépp mu ngi ci Yàlla. Amma jaam ñi nag, ñi nga xam ne dañoo topp la lislaam digle, doon fas yéene doon jullit, topp ndigal sëriñ bi, fas yéene sax ci li sëriñ bi digle, ñooñu ñoom ñu ngi fi. Waaye ñi nga xam ne li may wax nag lépp sëriñ bi leeral nañu ko, dafa wax ne dañoo digal nu nekk ci lan war a nekk. Loolu mbooloo mépp ko moom. Mu digal ni ñi nga xam ne ñoo am seen jagle, nañ leen bàyyi ak seen jagle. Loolu leer nañ, loolu sëñ bi wax. Kon mbooloo mi la ñuy waxal, waxuñu ñi amul seen am jagle, ñoom seen yoon nekku ci. Loolu seen diggante bu dee jullit boo xam ne ci Sëñ Tuubaa la aju, loolu seen yoon nekku ci. Kooku moom ma nga ca lislaam, ma nga ca jullitam. Muy bu dee nga xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa itam, Sëriñ Tuubaa rek la yaakaar, te loolu dëggu ci moom, mi ngi ci li sëñ bi bëgg, li sëñ bi digle te bëgg, li nga xam ne moom la sëñ bi digle, moom la bëgg ci taalibeem. Loolu lépp leer na. Amaa nag njubadi, réer, topp sa bakkan, topp doxinu àdduna, ne ci lu la neex. Ah, jullit bu ko def, yaag sa borooma. Taalibe bi Sëñ Tuubaa bu ko def, ba tey yaag sa borooma. Ndax sëriñ bi musta juyoo ak boroomam, réeroowul ak boroomam. La boroomam bëgg rek, la boroomam digle rek, moom la digle. La boroomam bëgg, moom la digle. La boroomam tere, moom la tere. La boroomam bëgg, la boroomam bañ, moom la bañ. Loolu leer nañ. Am na yàqute nag, loolu mosu fee jóg. Yàqute mosu fee jóg. Te ki yàqu, li ci ëpp, li ci gën a bare, ki yàqu moo ko tey. Lu baax ñëpp xam nañ ko. Lislaam ku ne xam na lim digle, lim tere, ndax koo gis, koo xam ne dégg nga ko, gis nga ko. Kon tegu ci yoon wa, di wéy ci ndigal, di bàyyi tere, di bëgg lu baax, di bañ lu bon, loolu moo fi nekk. Loolu mooy lislaam. Ci loolu la sëriñ bi jeexalu dundam. Lim fi nekk, ci loolu rek la nekk, la fi nekkee. Kon nag loolu dëgg la, faaw nu tàmbali cosaan li. Waaye li ci am solo moo di Sëñ Béthio Dëgg la, ci lislaam la juddu. Ci ñooñ Sëriñ Tuubaa yi la boole woon boppam, rawatina jox bi mu boppam jox gi mu jox boppam Sëñ Saaliw. Kon waxoon naa ko njaboot gi, muy Sëñ Saaliw ak Xaadim, Sëñ Xaadim. Moo jëkkee wax ak ñoom, dama leen ne Sëñ Béthio moom suñu yoon, noppi nañ ci, suñu yoon nekkul ci moom, nañ ko bàyyeeg suñu Borom ak sëriñ bi. Waaye ñun mbooloo mi nag, li fi sëriñ bi bàyyee rek nañ ci nekk. Loolu laa leen sant, ne leen nekk leen ci loolu. Bi ñu amee dolli ko gën a jaaxle waaye suñu diggante ak mbooloo mi, ma ne leen dem leen, loolu yi ma leen wax, dem leen wax ko mbooloo mi, nekk leen ci, nekk leen ci mbooloo mi, ku ci ànd ak yéen alhamdulilah rabbil alamin, ku ci ànd ak yéen sànni leen ko ci sën ba, ci àll ba. Booba laa ko waxoon, booba la jeexoon. Kon li nga xam ne mooy xew, mooy li xew, coow li fa tabaarkalla bari na, ndax mbooloo mépp ko bokk, te kenn ku ne am na ci wàll. Loolu moo tax coow li bari. Waaye bu doon maag ñoom rek, bu doon maag ku teggi yoon wa rek, ci àll ba laa koy sànni. Sama yoon nekkul ci moom. Yoonu Sëriñ Tuubaa wi kenn mënu ko yàq. Liggéey Sëriñ Tuubaa bii mu fi bàyyee, kenn mënu ko yàq, waxuma la ko yàqu. Ku yàqu moom, jërut amul benn, jërut sonn, jërut xalaat. Sànni leen, nañ ko sànni ci àll ba. Waaw, loolu rek moo ci warteef. Waaw, sànni ci sën ba rek, lu bon rek sën ba rek, lu bon moom sën ba rek. Ku teggi ndigalal Yàlla, teggi ndigalal Sëriñ Tuubaa, wàcc fa bëggu suñu Borom gi, wàcc fa bëggu sëriñ bi gi, ñun su doo xamatuñ ci yow dara. Kon nanu góorgóorlu. Soxna soosi, fa ma jëkkee wax ak moom ca Njaaréem, ca Tamxarit ga, wax na ba àggal, wax ci ne ñoom ci ndigal la ñuy wéy. Ma tontu ko. Ba ma ko tontu, dama ko ne, yaa ko, ma ne ko, ma ne am na loo xam ne soxna si wax léegi, moom nee na ci ndigal ngeen la ñuy wéy. Ma ne ko nag, ndigal ak tere nag ñoo ànd, mosuñoo, duñ tàggoo. Foofa rek laa ci yemoon booba. Bi mu delsee fii, yaatal naa wax ja lool ci bëgg a teqali dëgg ak fen. Kon soxna Ayda, waxoon naa ko ni ko fii, li mu bëggal seen bopp, li mu bëggal suñu bopp rek moom la leen bëggal. Li mu bañal suñu bopp moom lañ leen di bañal. Loola toog na ma wax ko. Waaye ni ma dégg mu waxee, ndax man dara du tumpe léegi. La ma waxoon laalu ca dara, ndax nee dafa ñëw ma teral ko, wax ak moom. Foofa la yem ci waxam. Ma gis la ñuy def. Kon moom ma nga ca lem nekkoon. Ma nga ca lem nekkoon. Kon la ma waxoon Saliou ñoom rek, ginnaaw nun, ginnaaw jeesi lislaam amatul, jeesi lislaam, bu jeesi lislaam amatoon, am na loo xam ne bu xewee dañ leen di rey. Wala ñu faagaal leen ak bomb. Waaye loolu Yàlla soppi na jamonoom. Yàlla soppi na jamonoom, loolu nun.